Est-ce que mës nga dégg ñu ne la jigéen waroo ko wan say sentiment? Pourtant boo ko wanul say sentiment, yow nan ngay def ba dugg si biir relation bi?
Question.
Donc man li may laaj mooy nan ngay waxee ku jigéen "je t'aime" te waroo ko wax "je t'aime"? Eh bien, bon moment pour dugal loolu am relation bi moom lañ lay wax tey. Jàppal benn affaire rek. Je t'aime bi ngay wax jotewul dara ak say sentiment. Non, non, li ngay waaj loolu la àndal, parce que yow boo doon jaay téléphone, am nit ku dugg, nga xool ko, mu leer na ne kii yorul dërëm, fas yéenewul jënd, mu ñëw si yow nee la dama bëgg a téléphone, est-ce que dañ ko jox? Non, kay daa xam dem yoonam. Par contre bu amoon beneen nit bu ñëw, nga xool ko, xam ne kii yor na, fas yéene na jënd, mu ñëw si yow nee la dama bëgg a téléphone, looy def? Jël xaalis bi Jox ko téléphone bi.
Jaay.
Mais pourtant ñoom ñaar exactement même chose lañu wax de, dama bëgg téléphone. Lan mooy différence? Ku njëkk gi bëgg-bëggam rek la wax. Par contre deuxième bi, dama bëgg téléphone bi, moo ngi la wax intention am pour échanger ak yow, jox la xaalis njëgu téléphone bi, jël téléphone bi dem. Même chose nga bëgg a def ak sa je t'aime bi. Yow warul doon loo xamante ne ala pour wax sa bëgg-bëgg, sa sentiment kese. Non, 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 je t'aime boobu dafa war a wane yow ni ngay mel si relation ak nit, affaire yi nga xamante ne jot nga ko wan noonu ba pare. Boo nekk je t'aime moo koy xamal ne yow pare nga pour li nga wax loolu lépp nga def ko si moom, toppatoo ko comme il se doit. Te affaire yooyu noonu, yow si biir discussion bi nga ko koy wanee. Est-ce que xam nga ne ku jigéen li mu soxla xam si yow pour bëgg la, doo ko ko mës a wax?
Jamais.
Danga ko koy wan. Yow bu ko jigéen ñëwoon, ngeen di waxtaan yi ñaar yéen a ne, mu ne la dama fidèle, est-ce que tax na nga gëm ko? Benn nit ñëw hasard ñëw nee la non, moom du fen, dëgg rek lay wax, est-ce que tax na nga gëm ko? Non. Par contre jigéen bi nga xamante ne dafa ñëw yëkkati portable am, mot de passe jox la, Face ID dugal la si, mot de passe Instagram jox la, mot de passe Snapchat jox la, foo ko oowee jot, fu muy waajal génne tàggu la, kooku buñ la nee kii est-ce que fidèle na, da nga naan waaw. Pourquoi? Parce que daf la ko wan. Tu peux faire exactement la même chose. Imaginons nga ne yow si affaire yi nga ko war a wan, ñi nga xamante ne noonu ngay mel ak sa copine, doo juger, peu importe lu mu def, doo ko ko jàppee. Boo ñëwee rek wax ko non, man ah loo manti def du ma la ko jàppee, est-ce que tax na mu gëm la? Par contre bu fekkee da nga waxtaan ak moom, nga am lenn loo ko wax si yow lu personnel, après moom mu wax la leneen en retour, nga am si benn réaction bu nice sans problème, là ku jigéen ki gisal na boppam si biir discussion, wan nga ko ne yow doon nit kuy juger te waxoo ko ko. Léegi noonu ngay jëlee beneen affaire boo ko war a wan, ni ngay toppatoowee, ni nga ko fas yéene jàppale, ni ngay gérer problème, tout ça là yëpp noonu nga koy wanee benn par benn. Léegi boo ko wanee loolu lépp nag, c'est là le bon moment pour wax ko je t'aime.
Te bon moment boobu noonu, ku jigéen ki dala koy woon mais du la ko wax. Maintenant yow na ngay xamee loolu noonu? Dama jox benn exemple rek. Yaay jaay ay téléphone normal. Imagine ku jigéen ñëw si sa boutique, ne la: "Grand, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Grand, iPhone XR laa bëggoon." Nga ne ko: "iPhone XR, waa, am naa ko." Mu ne la: "Am nga bu 128 giga?" Nga ne ko waaw. Mu ne la: "État batterie bi toll na nii?" Nga ne ko waaw. Mu ne: "Mbaa chargé bi kii?" Mu ne la léegi kooku noonu yow la nga am jàngat si moom? Dafa bëgg téléphone, dafa am intention jënd téléphone bi, donc da ngay ñëw jaay ko ko. Loolu c'est la même chose ci biir relation bi. Ku jigéen ki, imagine nga am benn xale bu jigéen boo xamante ne heure boo ko wooyee rendez-vous nekk dañu bëgg a gisante, mu ne day ñëw. Heure boo ko mënti woo nag, tey ñëw na, suba jëw na. Kooku noonu bu intéressé woon si yow, est-ce que dina ñëw, n'est-ce pas? Imagine nga nekk ak xale bu jigéen boo xamante ne même yow boo jàppee, maanaam si tu n'es pas en ligne sax, moom lay woo di jéem a xool si loo ne, tu vois. Boo statué kenn wala jigéen wala même bu nekkee sa famille, mu nekk di kaas naan kii kan la, di jéem a tey ay jalousie. Kooku noonu bu fekkee amul lu muy yëg si yow lana. Bu fekkee tamit parfois ni ngeen toogee ni yow ni ngay toogee di joxe ay rendez-vous, nga dem ba moom mu lay jox ay rendez-vous, ne la bu bëgg ñu gisante, woo ne la jour temps fekkee dafa nañ dem fii. Kooku noonu bu fekkee intéressé si yow, faal wax ma la la. Maintenant loolu noonu yëpp nag, boo gisee surtout mu répété wu, maanaam nga am ñetti affaire yooyu nga koy gis si kenn ku jigéen, ay signe la wala wan la carrément que ne c'est le bon moment pour nga wax sa flamme.